Duñu fa àgg ci diggante Diomaye ak kii di Ousmane Sonko. Et peut-être que déjà mën nañu ni bu ñuy analyser politiquement, dinañ ak li nga xam ne mu lecture bi ñu am, peut-être loolu dina mën a nekk, mais li ñu mën a wax rek mooy ñaan rek la ñu mën pour que situation bi mën a régler wu entre ces deux frères. Alors ñu wax ci leneen ba tey ci wàllum justice, Ousin, muy le frère cadet du député maire des Agnam, Ismaïla Ngom. Moom nag dañu ko inculpé woon daa pare, en plus placé ko sous bracelet électronique ci mbiru 125 milliards de francs CFA yi nga xamante ni Cellule nationale de traitement des informations financières daf ko rek tuddoon. Moom mi le ñu inculpé woon ko ba daal di koy bàyyi woon, takkal ko sous bracelet électronique. Moom nag dégluwaat nañ ko àjjuma bi ñu génn. Juge d'instruction bu pôle judiciaire financière moom nag moo ko déglu. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi di Les Échos, daan na insister bu baax a baax ci passage bu gaaw bi nga xamante ni def na ko foofee ca pôle judiciaire financier. Li mu indiqué nag mooy yàggu fa lool, peut-être benn une heure rek la fa def ci benn décalage boo xamante ni ak lañ ko doon rek dégloo. Moom nag bi mu jàkkaarloo ak magistrat instructeur bi, Ismaïla Ngom dafa weddi li nga xamante ni loolu lañ ko doon laaj ci wàll woowu nag. Moom mi nga xamante ni moom moo di frère aîné bu Farba Ngom, par rapport ak question yi nga xamante ni moom lañ ko doon posé ci le cas de Farba Ngom, dafa rek présenté wu ci li nga xamante ni moom moo di dossier ba ñu tegoon, et que itamit ci boobule interrogation jël na lépp daal di koy xëppaat ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom, wane ni tamit moom ci laalewu ci, taqewu ci par rapport ak li nga xamante ni loolee la ñu koy laaj. Daal nañ ko sax laaj ba tey, bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ni moom moo di Les Échos, ni 14 chèques yi nga xamante ni moo tolloon ci lu toll 5,3 milliards ci suñu ay koppar ñu versé woon ko foofee ca SCP Tijania, ak yeneen retrait yu am solo yoo xamante ni moom Ismaïla Ngom daan na ko rek def. Moom nag dafa rejeté loolee nga xamante ni jàpp na ay irrégularité la ñu ko tuddee. Mu ne amul benn irrégularité bu ci am et que loolee nga xamante ni def nañ ko, dañ ko teg rek ci yoon. Opération yooyu mu jaar fa mu war a jaar légalement, waaye tamit am lépp am li nga xamante ni moom moo di ab traçabilité, te benn laalewu ci li nga xamante ni loolu la ñuy wax mbirum fonds politique. Avocat yi nag nga xamante ni dañu amoon confiance lool, dañ ko bàyyee rek pour rek mu daal di tontu yooyu les questions. Loolu nag Observateur moo ñu ko xamle. Ñu ñëwaat ci Les Échos, ñoom tam ñu jàpp ni enquête bi ñu ngi ci rek di ko poursuivre ci cadre boobu, et que juge bi mi ngi souhaité nag daal di déglu ñeneen ci ñi nga xamante ni moom moo di boobale dossier, ku ci mel ni Birane Ngom, moom it frère la ci Farba Ngom, et que moom altine incha Allah lañ ko war a rek déglu ci dossier bi. Bu fekkee nag pour le cas de Farba Ngom mi nga xamante ni moom mooy principal bi ci li nga xamante ni moom moo di wàllum dossier boobu nag, juge d'instruction bi dafa fas yéene rek bàyyi ba lépp pare, ba mu am les preuves qu'il faut pour rek daal di koy déglu. En attendant, défense bi, Ousin, ñoom nag dañu exclure ni war na mën a am li nga xamante ni, wala sax dañu demander ni mën naa am ñu daal di koy rek laaj muy benn non-lieu, parce que jàpp nañ ni charge yi nga xamante ni teg nañ ko amul benn fondement boo xamante ni rek am na ci kawam. Situation Farba Ngom daal di dikkaat, ah, ndax instruction la nekk aussi, même bu fekkee ne frère am bàyyi nañ leen, ñu ngi leen di takkal li nga xam moom moo di bracelet électronique, et que enquête yi tamit forcément dafay continuer di wéy. Mais frère am bi, bi ñu ko dégloo àjjuma, dafa jël lépp rek daal ni moom taqewu ci, jëlaat lépp daal di koy xëppaat ki nga xamante ni moom moo di frère am Farba Ngom.
Waaw, bon, xam nga, su ma juumul, ki ñu si doon déglu démb, comme ni nga ko waxee, kooku mooy ki nekkoon Gabon, je pense. Dafay ñëwoon pour quelques jours, après ñu boole ko si mbir mi. Paraît-il que moom aussi mosul laale ci gestion wu Farba. Moom bitim réew la mosul nekk. Bon, xam nga loolu tamit aussi mën na nekk lay bu ñoom bu ñu lay, mais comme ni ñu ko waxee, liñ ci mën a xalaat rek ak liñ ci mën a rafetlu rek moom mooy au moins instruction bi, ñoom bi ñu leen teewee, au moins respecté nañ en quelque sorte délai bi quoi, parce que bi ñu leen yóbbee ñu instruction, mu war a nekk 6 mois voire 6 mois, moom mooy limite bi nga xamante war nañ leen déglu ci fond dossier bi. Au moins mën nañ concevoir que ni ñoom xëy na déglu nañ leen. Amaana bu ñu leen fa fàtte woon, day gën a metti, parce que ki nga xamante ni dañu ko tuumaal détournement de deniers publics, association de malfaiteurs, escroquerie, blanchiment de capitaux, mu nekk ay charges yu lourd ci 125 milliards, moom ak Tahirou Sarr ñu stop. Donc bu ñuy tuumaal nit ku mel noonu ci somme bu toll noonu, képp koo xamante ni ñu jàpp ni complice nga ci mbir mi, yoon daf lay woo. Donc c'est tout à fait normal et logique. Donc buñ la woowee, li ci bañ rek moom bañ a nekk genre jaay doole wala jàpp tëj jàpp tëj. Comme lii ngi ñoom déglu nañ leen ba placé leen Ba mu bàyyi leen liberté provisoire wala sous contrôle judiciaire, takkal leen bracelet électronique. Ça veut dire que ni ñoom li ñu leen déglu ak indi nañu ay contestations yu sérieuses et que ñoom tamit ak à travers seeni avocat indi nañ ay lay, ay éléments matériels yu leer ci par rapport li nga xamante ni moom la ñuy tuumaal. Bon, le cas aussi de Farba Ngom, xëy na dina am, dinañ jàpp ni bon, comme déglu nañ ses complices, supposés complices, xëy na moom si dinañu dem déglu ko moom mi nga xamante ni moom mooy Farba Ngom ci fond dossier bi, parce que boobu ba léegi également ay avocat am ñu ngi réclamer nañ ko déglu. Moom jamono bii ñu ngi wax ni mi ngi pavillon spécial bu Le Dantec. Mi ngi Le Dantec depuis mu ngi fay bëgg a yàgg. Boobu ba léegi nag am na ñu koy visite, dañu ko limité, dañu jàpp ni wér-gu-yaram moom dafa sutante. Barki dem ñu ngi yëg ni këram am na fu benn partie bu commencé woon di nekk en feu, maanaam di tàkk.
Kookan la, moom Farba?
Moom Farba Ngom, waaye barki dem demoon naa fa Wakaam. Benn chambre doomam moo tàkkoon, mais heureusement benn amul woon problème, amul woon ki garaaw woon quoi. Dégâts yi ay yenn machines yeeg yooyu ñoo tàkkoon yooyu. Donc du ma sax wax ci côté boobu carrément parce que day xaw a sax xeetu yërmande te yoon xamul loolu. Waaye li ma mën a wax rek mooy comme ñu ngi déglu ay frère am, kon jàpp naa ne dossier bi mi ngi avancé. Waaye nag li ñu mën a xalaat mooy Farba Ngom bi nga xamante ni ñu ngi doon dégg ni dafa tawat. Semaine yii ñu mujj nag déggatuñu waxu tawat. Bon, ndax dafa nekk di commencer di wér ou pas? Parce que jàpp naa ni feebar bi wala ni mu tawatee, su fekkoon dafay continuer di aggravé wu, jàpp naa ni ñoom cri de cœur bi dinañu gën a def ay cri de cœur. Mais comme ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy way docteurs yi, bi ñu consulter Farba jàpp ni dafa tawat. Léegi juge bi nangu ñu bàyyi ko fa ba mu yàgg, ñu déplacé ko yóbbu ko Dantec. Ba ni ma waxee yow mi ngi foofu, mi ngi recevoir ay vitam, xëy na état de santé mi ngi amélioré wu.
Amélioré wu.
Donc xam naa loolu moo tax tamit déggatoo en tout cas ci ay wax yu jëm ci Farba. Mais quant à frère yi mi ñu bàyyi moom, pour man logique pour logique, nit mën ngeen bokk ndey ak baay muy def naka sudul noonu te yow sa yoon du si nekk. Nit mën ngeen a bokk benn kër muy def naka sudul noonu, sa yoon du si nekk. Waxuma nag aussi que ni Farba day def naka sudul noonu, mais damay joxe exemple que ni jàpp leen taxul ñu incriminer leen, jàpp leen taxul ñu def. Donc si toutefois ñi gis ni def ñu dara, war nañ leen bàyyi mu ñibbi aussi. Parce que Farba aussi, bu dee kaaw Farba, bon, loo ko bañal bañal, am na benn apport boo xamante ni mu ngi ko doon amal.
Waa Agnam.
Goxam di Agnam. Ndax boo demee Agnam da ngay sentir ni Farba am na lu baree bari lu mu fa liggéey. Léegi nag suñu gisee également ni jaayam doole da cee nekk, jaayam doole boobu nag war nañ ci teg seen loxo. Ndax Tahirou Sarr moom, ñu bëri dañuy wax fii ni ñu bëri ñu ngi koy plaidel ba ci waa Pastef sax, parce que keroog Ndiaye Touba fi la toog di ko plaidel. Cheikh Bara Ndiaye. Tahirou Sarr, parce que bon, Tahirou Sarr koo xamante ni tey su état bi amee problème, su ma jumul jamono Macky Sall leboon na fi Macky Sall 15 milliards. Parce que boobu Macky Sall dafa am problème. Gis nga bor Homme d'affaires, bor bi Sénégal amee secteur privé bi, suñ ko lëñmatee ba lëñmanti ko, Tahirou Sarr, état bu Sénégal yoroon na ko bor.
homme d'affaires.
Mais yow koo tuumaal xaalis ay milliards, mu cautionné lu ëpp sax li nga ko doon tuumaal, te yow mu amal njëriñ sa dëkk, parce que homme d'affaires la, dafay moom Macky Sall, moom Abdoulaye Wade da leen doon jàppale ci côté xaalis. Koo xam ne tey boo amoon benn jafe-jafe benn secteur, tey santé bii di am ay jafe-jafe naan dañu war a defaraat seen liggéey, affaire yi demee noonu. Tey bu fekkoon benn 10 milliards genre tey Sarr yi boo demee consulter leen, Abdoulaye Wade da doon woo homme d'affaires yi pale ci guddi gi bu amee yenn soxla yi.
Urgent yi gérer leen ko taf taf.
Mais ñu dem ñu local, waaye ñu jëm jël leen dem gérer situation bi.
Léegi leen utiliser quoi.
Ah mais parce que ñoom xam nañ ñoom dañoo
Fan lañ ko war a mën a jëlee?
Dañoo am prérogative dimbali Sénégal, parce que mine de rien ay patriotes lañ au vrai sens du terme, ay sénégalais lañ, te si réew mi la ñu nekk. Xam nga cercle des investisseurs bi nga xamante ni mooy Atepa moo ko jiitee, Serigne Mbuub nekk si ak ñeneen ñeneen. Benn cercle la boo xamante ni homme d'affaires Sénégal yi gën a mag ñoom ñoo ko bariwuñ sax, matuñ sax 15. Léegi ñooñu noonu tey boo ci jëlee kenn wala ñaar nga tëj ko ci kaso bi, gis nga Tahirou Sarr téye bi ñu ko téye ci kaso bi nii, Sénégal moo ci perte, parce que Tahirou Sarr mi ngi ko ne lu baax la mu naan def ci dëkk ba ma ngi koy def ci kaso bi. Kaso ba bool yaa ngi fay ñëw, ma ngay dimbali di wutal avocat ñu baree bari ñi nga xamante ni ñii dañ fa yàgg, amuñu ko foofu, ay longue détention yi, ñii dañu leen jiiñ ay rey nit ñi, ay viol, te defuñu ko. Mu leen wutal ay ña ngay accélérer seen procès yi, maanaam parce que moom mu ngi leen di dimbali, c'est-à-dire que ndimbali bi mu doon def ci biti mu ngi koy continuer di def ci kaso bi.
C'est très important. Important.
Muy benn la jëw moom da koo def ba ma détail benn waaye boo xamante ni voilà, moom 5 ans 5 ans la def kaso, la jëw fekk na ko fa, fexe na bañ génnee ko parce que lañ ko doon tuumaal dara def ko ci. Et tant d'autres exemples yoo xamante ni ñoom li ñu doon def ci biti ñu ngi koy def.
Ku ci mel ne Xaadim.
Waaw, Xaadim Ba Locafrique, Xaadim Ba Locafrique, et puis kooku multimilliardaire la, kooku du sax ay milliardaire, kooku koo xamante ne yow da doon jëflante di dugal ay milliards dëkk.
Très rapidement mën nañu régler la situation du pays.
Voilà Yow yaa ngi am problème, Léegi yow ñooñu boo leen génnee, nga takkaleen bracelet électronique. Mais quand même amul kenn ku siy génn réew mi, wala nga defal leen résidence surveillée.
Surtout loolu. Surveillée.
Bàyyi leen seen kër sax. Li ñuy mën a coordonner, dañ koy coordonner seen téléphone.
C'est clair.
Léegi yow mer bi ñuy am sax ak rancune ak doyal bi ñuy doyal Sénégal, bu ñu génnee mën na ci am, parce que man am na yoo xam boo ma ko defee, man mën naa jël sama xaalis ma dem investir feneen. Bougane a ngi nii, ay Guinée Bissau la commencé di def ay investissement, ay Gambie.
Bougane, Ay Gambie.
Bougane Gueye Dany quoi. Bon, moom sax waxuma ni Sénégal dañ ko jàpp ak yooyu, mais jox exemple laay joxe, c'est-à-dire que milliardaires yi nekk ci biir kaso bi, am na nu affaire bi nu mu leen di méttee dëgg-dëgg, bu ñu génnee dañuy jël li ñu fi jot a am.
Mais est-ce que bu fekkee ay patriotes dëgg lañ quand même, Ouzin?
Déplace ko yóbbu ko feneen. Ah, mais
est-ce que duñu sóor des fois même lu leen metti ñu bàyyi mu jàll daal ni voilà, c'est pas duñu ci xool les dirigeants.
Waaw, Mais bu fekkee da nga jàpp ne ñiy woote patriote tamit comme yow, ñi yow patriote nga, mais ñiy woote patriote ñoo la jàpp téye la. Ah, bu fekkee loolu tamit am loo xam moom yëfu nit la moom, doo dugg seen xol quoi, ku nekk sa mais gëm naa ne ñoom gëm nañu Sénégal.
Waaw, ak sa tolluwaay, Dëgg la.
Pourquoi ma ne gëm nañu Sénégal? Parce que ku ci nekk en tout cas yaa ngi def loo mën pour dimbali ñi nga xamante ni ñoo nekk longue détention yi ak ñi nga xamante ni dañoo am foofu ay dossiers.
Seen dimbali ñu ngi koy def fi ñu ne.
ñu ngi leen di wutal ay avocat yu méttee métti, su bëri sax génn nañ ci diggante bi. Lan daal jàpp naa ne daal Tahirou Sarr, pour man nekk kasom, état bu Sénégal gañu wu ci dara.
Arrangé wu leen.
Parce que dans les grandes démocraties amul benn homme d'affaires bu ñuy jàpp di ko tëj lu ay sous contrôle judiciaire, liberté provisoire, tëj ko noonu à quelle fin? Yow bloqué nga compte am.
Et que mënoon nañoo am sax beneen solution.
Mais yow bloqué
Pourquoi pas ñu def dara, ñu woo leen ni leen wax kii leen lii.
Mais ñu si bëri cautionné mais bu dee Tahirou Sarr cautionné na koy, Tahirou Sarr li ñu ko doon tuumal au départ presque cautionné na ko.
wala cautionné wu leen
Léegi bu dee Tahirou Sarr, supposons Tahirou Sarr tey nga téye ko entreprise am, nga téye ko, bloqué ay entreprise am, bloqué ay compte am, téye xaalisam ba pare téye ko foofu. Léegi ban njëriñ la am? Soo ko génnewee kay, su nekkee dafa am lu ma la yore, mu fay la ko, après nga bàyyi ko mu continuer activité am. Mais au temps bu nga ko fay gën a téye yëpp, entreprise am yi muy yi fi nekk nii di presque ay 10 000 personnes di ci nekk, ñoom ñëpp daanaka dañu nekk au chômage en attendant. Khadim Ba Locafrique, ay entreprise am yëpp daanaka dafa taxaw. Kii Sarr, Mbay Sarr bi, rakku Mbay Sarr, Sénécatour bi nu mu tudd sax?
Dafa taxaw.
Rakkam xama doomam.
Maanaam gars yi liggéeyeetuñu.
Mais Sénécatour bii nii bi nekk fii sori wuñu trop, boo fa rombee da nga xam liggéey amatu fa. Am na bu nekk côté corniche bi noonu. Rakk ji ñu tëj ñi kaso moo ko moom. Entreprise yi ma automobile yi ñu fi yoroon di luyee oto, location yi, voiture yooyu am ñu fa doon liggéey. Waa ji ba ñu ko tëjee ba léegi entreprise yow dafa taxaw. C'est des centaines de personnes. Sëriñ boobu toog na bi émission mu ni moom ak famille li ñu employé ci ay nit mën na 10 000 personnes. Kooku noonu tey boo ko téye woon, mais mooy ménager entreprise bi. Dañoo yaakaar c'est que psychologiquement mënu sam papa mënu moom entreprise di accompagner 10 000 personnes, nga tëj sam papa, man may am xolu xëyee ko wàcc wala lijjanti ay dossier wala dem Rëbës wala nangam nangam. Même su fekkee dañu am envie sax entreprise bi jógaat kanam, day am ay failles, arriéré salaire day am, entreprise bi day yëngatu. Léegi nag loolu état bu Sénégal gagné aussi.
Mais des fois D'accord, gagné wu ci bu fekkee économiquement et tout, mais ci cadre boobu, Ouzin, bu fekkee situation boobu noonu dañ koy àddu, est-ce que kon ñoom dañ naan kon lañ doon wax naan prison yi c'est pour les pauvres, pas pour les riches? Loolu la ñuy bañal pour ñenn ñi ñu jàpp ni xëy na bu ñu defee dañ.